Salaamaaleykum, dal leen ak jàmm seen Buzz M TV. Mbokk internet yi ni siibur fële sa Ziguinchor nag, xeex bu méttee métti mu nga fay am jamono ji ñuy wax ak yéen. Depuis sax 8 heures ba léegi, ñi nga xam ne ñoo di ndaw yi ñu ngi jàmmarloo ak ñi di police yi ngir xeex ak ñoom, ndaxte kii di président Ousmane Sonko kenn du ko laal, kenn du ko jëlee fële sa Ziguinchor ne da nga koy yóbbu ngir àtte ko. Lu ni mel tax sax ñoom ndaw ñi dafa mel ne xeex bi tey moom beneen stratégie dañu jël, ndax auto policier bi nga xam ne nag mooy faral di fay lakk yeeg yu ni mel ak di sànni ay mbir yoo xam ne daal dina faral di gàllankoor xale yi. Dañoo jël ay peinture daal di ko sànni si oto bi ba nga xam ne sax oto bi boo si duggee daal maanaam doo xam foo jëm, ndax couleur oto bi dafay changé. Mu nekk nag stratégie bu ndaw ñi jël depuis 8 heures ba léegi nag jàmmarloo yi ma ngay am. Benn journaliste sax bu ñuy wax Ngone Saliou, moom nag daal di nañ ko daal di téewoon, waaye nag mujjee nañ ko libéré waat, daal di koy bàyyi mu continuer li nga xam ne moo di liggéeyam. Mbir bi daal ba léegi ni ñuy wax ak yéen ni xale yi ñu ngi jàmmarloo ak police yi, sànnante xeer bu metti. Police yi di jëlaate xeer yi di leen ko delloo, di sakkanal seen li nga xam ne nag moo di lacrymogène yi. Boobu ba léegi daal jamono ji jàmmaarloo ba ma ngay tar di woy fële sa Ziguinchor, donte nag yenn média yi sax jàllale lu ni mel, waaye nag fële sa Zig moom instant bi ñuy wax ak yéen xeex bu méttee métti mu nga fay am. Ñu ngay ñaan nag xeex bi mu daal di fay yem ba daal di jàmm dellu si sunum réew di Sénégal, ndax lu ni mel moom gaal seen xamuñu ko.